Ndokkale ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmande, njéggal, njot ci safara ñoo ëmb weer wee moo bari ngëneel.
Ndekente ak yàq ci kaw suuf mooy ñu fexe nit yàqu, te nit mi ngi yàqu ñu taxale kook boroomam. Nan la ñuy dindee nit ci ngëm? Mooy ñu fexe ba jox la liberté boo xam ne yow da ngay sañ a xalaatal sa bopp ni ngay doxalee sa àddina sans waxu Yàlla. Fexe ba nga am liberté bu toll ne xam ni ngay doxalee sa dund yépp sans waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy ak franc-maçonnerie. Loolu nag bare na tey ñu mu fab bi dugal leen ci diine, dugal leen ci beneen diine bu bokkul ak diine bii nu nekk. Bu njëkk système yi yonent yi daje woon ak mooy ñiy jaamuloo nit ñi xërëm. Mais tey àddina fi mu jëm ci mujj jamono, nit ñi problème mu franc-maçonnerie la ñuy am, mooy système la ñuy jaamu léegi. Système boobu nag Yàlla du ci bokk. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu mooy laa tufsidu fil ardi, bu leen yàq ci suuf si. Xaalu, ñoom ñu ne, innama nahnu, déet ñun, muslixuuna, lu dul way yëwanal lañu. Ñun kay dañuy defar parce que ñun ñoo bëgg libérer doomu aadama. Doomu aadama moom boppam. Su ko defee sañ nga nekk góor jigéen, sañ nga nekk lesbienne, waaw, sañ nga nekk lu la neex. Kee di jaay boppam fële, kee di nekk góor jigéen, kee di tux yàmba, kee di naan sàngara, ñëpp libéré wu, tabax ay boîte, tabax ay auberge, ñëpp nekk ci seen bopp. Ñoom pour ñoom lii mooy defar àddina, mooy àddina nañu libéré ñëpp, tabax ay hôpital baax na, mais foog nga jox nit ñi lu leen di feebarloo pour ñu mën fa dem. Defar pharmacie, def ci garab yoo xam ne ku koy naan fii ak mi ngi koy naan fu mu jaar bés bu ne mu ñëw ci yow. Fexe ba nit ñi di cagatu, ngeen baal ñu ci baat bi. Fexe ba góor sañ a soppi ay cëram léegi nekk jigéen carrément, jigéen sañ a soppi ay cëram nekk góor. Ñoom lii leen jàpp ne mooy defar àddina. Suñu borom ne alaa, dama ni, innahum, na ko ñoom, hum ñoom, al mufsiduuna, ñooy yàqkat yi. Walakin, waaye nag, laa yashcuruuna, yëguñ ne ñooy yàqkat yi, parce que ñoo yàq doomu aadama. Ku yàq doomu aadama yàq nga àddina. Wa ida qila lahum, bu ñu leen waxee, wa ida qila, ndem waxees na, lahum, ñe leen, aminu, gëm leen buur Yàlla, kama amana naasu, comme ni nit ñi gëmee Yàlla. Mais annaasu bi jubluwun ci nit yëpp ci général, déedéet. Annaasu mooy al insaanu kaamil bii leen ci jublu, mooy nit ki mët nit. Waaye kiy nuroog nit moom waxuñu ko. Mooy al aarifu billah, ki nga xam ne tey ak niteem Yàlla nangu na ko. Mais am na ñoo xam ne ay shibhul insaan lañu, maanaam ci jëmm nii bu ñu taxawee doomu aadama ngay gis, mais seen fond bàyyi ma la. Loolu am na luñ ci misaaloon keroog ci ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla. Ñoom nag buñ leen waxee gëm leen ni nit ñi gëm, xaalu, ñu ne, an nu'minu, ndax dañuy gëm, kama amana sufaha, comme ni dof yi gëmee, kama amana, comme ni mu gëmee, as sufaha, way dese yi, ñi nga xam ne seen bopp yi feesul ne moo jullit yi nga xam ne ay dof lañ, ñi ay radicaliste lañ, dañoo radical, ëpp nañoo mel ni ñoom. Moo tax ñenn ñi boo gëmee yenn gëm yu dëgër yi, dañ lay jàppee ab dof ci diine. Dañ jàpp ne yow sa ngëm da nga war a nekk zigzag rek, mën ngay def nii di def nii. Waaw, moo tax man dama gëm ne système bi ñu tubaab bi tëralal ñun ñëpp, ouvrir avec la ñu dugal. Xam nga ordinateur am na yenn son yoo xam ne boo ko dugalee ci sa ordinateur du ko lire, am na vidéo yoo xam ne boo ko dugalee du ko lire, parce que ñoom dañoo fidèle. Liñ mën a jël loolu la ñuy jël. Lépp luñ xam ne bokkul ci système bi, bu ñëwee ñu rejeté ko mu dem. Mais gis nga bi tubaab bi xamee loolu, dafa fexe ba xëy ba créer ci machine bi loo xam ne soo ko joxee lecteur VLC bi mu bañ, mu dugal la ouvrir avec lan son boo fa jaaree di nga ko lire. Mooy jullit yi foofu la ñuy yóbbu. Da ngay dem ba yow da ngay mën a comprendre lépp ci àddina. Ngóor jigéen sax nga ne ah non, bon, comme choix la rek, ku nekk choix, man sama bopp laa, en tout cas man du ma ko def, mais ku koy def tamit ma respecté la sa choix. Foofu la àddina bi di mujj, ñëpp comprendre ante, kuy def lu baax ak lu bon lépp nañ ko comprendre daal mu normal. Am na lu normalul, am na loo xam ne normalul doomu aadama di ko mel, dañ ko war a dindi ci àddina. Looloo waral yonent yi ñëw, mooy nit sañul yor melakaanu bàyyi ma, nit warul dëkk ci mooy Yàlla. Léegi nag heure bu ñu demee ba comprendre ci loolu rek ne waaw mën na nekk, ah, parce que choix la, warul woon doon choix, kenn waru ko encourager, dañu war a ànd xam ne lii lu ñaaw la. Mi ngi mel ni àddina bi wala réew mi ñëpp ànd ñu tënk loi ne loi yi nu tëral kat day tere jaay drogue.
Mais loolu bu amee kuy jaay drogue, ñëpp ko war a dénoncer. Su amee ñu naan ah mais bàyyi leen ko mu jaay drogue parce que moom xëy na loolu ci lay dund. Non, comme loi bi da koy tere, na ñëpp ŋàññi jaay drogue bi pour mu dañ. Mooy bu Yàlla teree nangam rek, nañu nangu ne loolu daf fi war a jóge. Moo tax ñu tuddee leen as-sufaha, mooy ñu dese. Alaa dama ni innahum, Yàlla mooy tontu de, ñoom jullit di la ñu xas, mais Yàlla moo leen di tontul. Yàlla ne alaa dama ni innahum, ne ko ñoom, hum ñoom, mu gën ko feddali, as-sufaha u, ñoom ñooy way dese yi, ñoom ñooy dof yi piir nag. Walakin waaye nag laa yaalamuuna, dañu yëgul ne dañu dof. Waaw, dof ba pare te xamoo ne dof nga. Wallaay dof dina sol yére yu set di dox. Waaw, nit dina soli sagar ñu jàpp ne dof la, fekk doful. Waaye mën na dof it te xamul ne dof na. Waaw, loolu dafay am, ndax bare na koo ne dof nga, mu ne la yaa ma gën a dof. Amul kenn kuy nangu ne ab dof nga. Waaw. Mbokk mi nee na bi dof bi nee ci kër gi, gaay di dem xew bàyyi ko fa, kenn boolewu ko ci dara. Mu yëg ne dañ koo beddi ci kër gi. Ña ngay waxtaan di réunion ni ñuy demee ci xew sëmanu Yàlla, kenn waxu ko dara. Ba bés ba jot, ñëpp sol seen yére, sangu ba jekk rek romb ko di dem. Mu ne waaw, fu ngeen jëm? Ñu ne ko dañuy dem ci ngénte la. Mu ne ah, ngeen bàyyi ma fi man kese? Mu ne waaw. Mu ne ah, dem leen garaaw, waaye bu ngeen di dem may taal kër gi. Kay ni hii da koy def de, dof la de. Léegi nu ñuy def? Ñu ne nañ leen ko yóbbaale. Ñu ne wax nga dëgg. Ñu ne ko solo séeré ñu yóbbaale. Mu ne man ma dem. Ñu ne mu ne dew ma parce que waxu leen ma ko. Ñu ne ko ah, di nga dem nag, kër gi moom kenn du la fi bàyyi nga di ko taal, di nga dem de. Force que mu ne waa yóbbu leen ma, nañ dem, buñ demee ma rey liir bi. Gars yi ne wax ngeen dëgg de, waaye léegi nu ñuy def? Ñu ne nu ñuy def? Ñu ne nañ foo mu toog, parce que pexe amul, boo ko fi bàyyi mu taal kër gi, boo ko yóbboo mu rey liir bi. Léegi ñu ne nañ toog jàpp suñu njaamur, buñ toogee garder ko ci kër gi du def dara. Ñëpp yebbi seeni bagage dem toog, jël saag yi teg, ñee simeeku ñëw toog jàpp seen njàmbur. Mu xool gis kër gi ñëpp toogaat, mu ne waaye yéen ah da ngeen a demul? Ñu ne ko déet, mënuñoo dem parce que yow moom wóolu wuñ la, mënuñoo ànd ak yow te mënuñ la fee ba. Mu xaqataay ne leen yéen yéenay dof, mun leen maa yeew te dem, mun leen maa yeew ngeen dem. Man ah, gars yi ne la man daa wax na dëgg de, wax na dëgg de, xaw ma ñoom kon ku ci gën a dof. Léegi nag gars yi jël ko yeew ko, jàpp ko ci garab gi ci digg kër gi, yeew ko ba mu dëgër këcc, bàyyi ko foofu dem. Comme ndegente keru suba la woon, bu demee ba digg bëccëg ker gi day dem, naaj bi day ñëw ci garab gi. Mu dem ba ay 1 heure 2 heures, gaa yi ni ci digg xew ba naaj ba lakk ko ba mu ñaq tooy xep, am ku ko romb ne ko waa yow diw looy def fii? Mu ne ah, man kat suñu waa kër ñoo ma yeew fii dem xew. Mu ne ko lu tax ñu yeew la? Mu ne wax lu ëpp rek, wax lu ëpp. Wax na dëgg parce que moom moo wax li tax. Voilà, moo tax waroon naa, moo tax léeg-léeg nit di rey boppam te yëgul ne mi ngi rey boppam. Moom la borom maqamatul xariri di misaal ci waa ji doon bëgg a rendi xar ma, paaka ba réer. Ñu ne xar mi mucc na, ñàdd na ko ba pare bu bëgg a rendi teg wër-wër gisul paaka bi, mu bugg koo bàyyi xar ma di wéqu ba sulli paaka bi, waa jël paaka bi rendi ko. Waaw, xam nga kooku moom bu tee yoon tuuti mu baax ci moom. Mais nit a ngi rey boppam te yëgu ko. Loolu la leen suñu borom di wax ne walakin laa ya'lamuuna, waaye xamuñ ne ñoom ay dof lañ. Wa ida laqu alladina amanu, bu ñu dajee gaa ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, qaalu dañu naan amanna, ñun ay jullit lañu, ñun gëm nañu Yàlla. Waaye wa ida xalaw, bu ñu wàññeekoo, ila shayatinihim, ci seen buur ya. Shayatinihim mooy seen njiit ya, loolu lay tekki. Lan moo tax mu wax ni seen seytaane yi, comme seen buur yi gëmunu Yàlla, seytaane moo leen yilif di leen jox ay inspiration yu bon yu ñaaw. Xam nga ku mën a xalaatal ay nit, góor ak góor mën nañoo sëy, jigéen ak jigéen mën nañoo sëy, loolu kay inspiration wu seytaane la. Guidé gi leen seytaane di guidé moo tax mu tuddee leen ay shayatin, mais ay nit lañ woon. Léegi nag bu ñu demee ci seen patron yi, ila shayatinihim qaalu, ñu wax ni inna ñun naxnu ñu ngi ànd ak yéen ba léegi. Waaw, inna maakum, inna ñun maakum ñi ngi ànd ak yéen ci yéen ba léegi. Bare na ñu ne ci diine faramason nii la ñuy def. Bu ñëwee ci jullit yi, sol mbubu jullit, dem ci jumaa yi julli, ànd ak jullit yi, taggal la say sëriñ, ah nangam nangam. Buñ delluwaatee ne lii la ñu gëm parce que gaa ñi inna nahnu mustahzi'un. Gis nga, inna maakum, ñun yéen la ñu àndal ci lii la ñu gëm. Innama nahnu, déet ñun, mustahzi'una, lu dul way yëjji lañu rek ci ñoom.
Innama nahnu, ñun, mustahzi'una, dañu leen di yëjj, maanaam jullit dañu leen di saboter, dañu leen di nax, parce que boo deful nii mënoo jëflante ak ñoom. Foog nga dem foofu, su ko defee nga ñëw taggal leen, ah yonent bi kenn du moom, laa ilaha buñ te, ah Sidi Hadj Malick, laa ilaha illa, ñooñu ñoo moom fii, ñoo defar fii nangam, Sëñ Tuuba, Cheikh Umar, koo yëkkati ñu taggal la ko, ndekente gëmuñ ca dara. Suñ demee na gars yi, ah mais gars yi boo deful nii fee doo leen mën a yilifan, foog nga def nii. Loolu mooy innama nahnu mustahzi'un, dañu leen di yëjji rek. Allahu buur Yàlla yastazi'u, dina leen fay fayug yëjj bihim ci ñoom. Yàlla du yëjji wante ak nit ngay saboote Yàlla, Yàlla di la saboote. Non, Yàlla dépassé na lool, mais dina la fay fayug kuy saboote. Nuñ koy def mooy ay duma. Wa yamudduhum, dana leen tàllalal, maanaam dina leen bàyyi fii tuxyaanihim, ñu nekk ci seen mbewte googu rek, ya'mahuna, di déng-déngi. Moo tax bu la ci kenn nax, bés bu nekk gaa yi di la gën a jaaxal, parce que Yàlla moo leen jay. Àddina bu la ci kenn nax, ci loxo ñi gëmul Yàlla ñoo ci ne di def lu leen neex. Lu tax? Wa yamudduhum fi tuxyaanihim, Yàlla da leen a bàyyi ak seen mbewte googu, ya'mahuuna, ñuy déng-déngi, parce que bés bu ne ñoom ñu am solution ci liñ bëgg, mais duñ mës a gëm Yàlla. Dañuy jàpp rek ba léegi ñoom ñoo fi ne, ñooy dicté, ñooy def lépp. Suñu borom ne bu ñu la nax nag, bu ñu la wor de, seen àddina dox, seen lépp dox, ami milliard, ami oto, ami avion, xoola seen àddina lépp di dox. Loolu bu mu tax mukk nga sàggane sa pas-pas. Waaw, ulaika alladina ashtarawu dalalata bil huda. Nee na ñooñu dañoo jaay seen njub jëndee ak réer, parce que lan jënd moo leen jaral. Ñoom alaxira waxuñ ca dara, cëru Yàlla waxuñ ca dara, àdduna lañ soxla ñu am ko. Te yow da nga soxla alaxira, kon mënoo leen a yem fii, mënoo leen yem fii. Ulaayika ñooñu, alladina mooy ña nga xam ne ashtaraw, dañoo jëndee ad dalalata ak réer bil huda, ci njub gan yoroon. Ñoom seen gëm Yàlla lan jaay fii ci àddina, jëndee ko ak réer, nangoo topp àddina ba fi Yàlla. Waaye fama rabixat, du tonowu de, du bénéficié wu de, tijaaratuhum, seen yaxantu googu, jëndee njub, jaay njub jëndee réer, mu ne doo ci am bénéfice. Waaw, wax dëgg Yàlla, ku jaay Yàlla jëndee àddina, jaay àlaxira jëndee àddina, jaay diine jëndee àddina, fama rabixat, du tonowu, mooy du bénéficié wu, tijaaratuhum, seen yaxantu googu. Am na fu ko maam Sëñ Tuubaa way radiyallahu anhu: laa tastari dunya bi uxra ya fata, man baa nuuran bi duja fa sa yandamu. Mu ne ah waaye yow sama cam, maa ngi lay ñaan, bul jaay mukk, bul jaay mukk sa àddina jëndee alaxira. Laa tashtari dunya bi uxra ya fata, yow sama cam si, bul jaay mukk sa àddina jëndee ko sa alaxira, bul jaay sa alaxira mukk jëndee ko àddina. Man baa nuuran, am Sëñ Tuubaa mu ne ku jaay leeram bi duja ci lëndëm, man baa nuuran bi duja fa sa yandamu, mu ne wallaay dana ko réccu. Te wax na dëgg, dana ko réccu. Kon nag wama kaanu, nekkuñu woon, muhtadina, nekkuñu sax, wama kaanu, nekkuñu gaañi, muhtadina, di way gindeeku, jubuñu. Bu la kenn nax, solution wu àddina newul ci ñi gëmul Yàlla. Même su fekkente ne ñooy dicté àddina, bul jàpp ne loi bu ñu tëral rek lu jub la. Déedéet, dañuy tëral lu bari lu jubul, waaye doole lañ koy gungee ba loola nekk lu légal. Moo tax mu ne gaañu jubuñu. Serigne Cheikh moo doon wax ne li ko yéem ci kilifa diine ak bu tubaab, xam nga moom dafa yàgg jaxasoog tubaab yi. Mu ne tubaab yi ngay gis ngandum savant moo xam ne bu la bindalee ci sàngara mbaa ci dorog mbaa ci yamba nga daanu, wax la mbon gi, wax la lii, lu ne ñu waxal la ko ci xam-xam. Mu ne waaye balaa mën a bind loolu day naan ba ne tàtt mbaa mu dorogewu ba ne kàkk. Mu ne par rapport ak sa kilifa diine, lim lay tere loolu lay njëkk a dindi ci moom. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fréquenté Serigne Babacar Sy, fréquenté ma ab fréquenté keneen, amul kenn ci ñoom koo xam ne la la sëriñ ba di tere mës nga ko fekk mu koy def. Mu ne ñoom nag lañ gën a ŋàññi wax ne baaxul, loolu lañ dàq jëfandikoo. Bu dee jigéen la, bu dee naan sàngara, bu dee drogué wu, lu ne mën nañ ko def, te mën nañ laa wax la ca bon nag. Mu ne loolu moo lay won ne kon jubuñu, même buñ leen tuddee ay kilifa. Loolu la Alquran ñëw di firndeel rek ne wama kaanu, nekkuñu, muhtadiine, di way gindeeku, maanaam ñoom jubuñu te mënuñu jubal kenn. Kon nag mbokk yi, loolu mooy fi ñu war a teg suñu baaraam tey ci suñu tafsirul Quran fii ci Al Amine TV.
Di leen jox dig daje suba ak jàmm, waaye duñu dañ nag di jaajëfal équipe bu Al Amine TV bi, jiital ci suñu caméraman bi toog, Aljuma Sow, ak monsieur Ndiaye nekk ci décoration yi, ak ñoom sëñ Assane. Jaajëfal équipe bu Al Amine TV bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal ñu koor gu ñu nangu, te Yàlla yëkkati chaîne bi mu bokk ci chaîne yi ñu gën a bàyyi xel ci àddina. Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na Yàlla yëkkati seeni promotion fu Alquran yegg rek, Yàlla na fa chaîne bi yegg. Ñu ngeen baal ñu àq bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.